Réew mi boo ci dee nekk di liggéey, doo xam diine ngay liggéeyal wala politique ngay liggéeyal, ndax ñépp a bokk ay kilifa. Lu mat a bàyyi xel. Waaw, ñépp bokk kilifa, ñépp la wax. Ñi ci bàmmeel bu ñu noppi woon rek réew mi tàkk. Waaw, ñi ci bàmmeel bu ñu noppi woon rek réew mi tàkk. Réew mi Abdou Diouf amewu ko, xam nga ku ko amee? Cheikh El Hadj Malick ak Serigne Touba. Te moom xam na ko. Bés bu ne mu ni ma budul woon ñaan yi, ma ni ko mu ni ma nu alko. Waaw, mu ni ma budul woon ñaan yi rek nu alko. Te dëgg la. Ba tax na seeni barke ak seeni ñaan Yàlla fi des ba faw. Ndax kat kiy dund, ki dundul rekk ko mën a téyel ci mikaayam. Bu loolu amul rek àdduna tukki.